Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Dañu def ak taxaw seetlu rek depuis Korité léegi ñetti nit ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci loo xam ne dañ leen a faat. Tey nag ñu ñëw waxtaan ak ndaw ñi ba xam ban xalaat lañ ci am, rawatina lan la ñuy conseillé seen moroomu ndaw ñi nga xam ne bu ñu jàppantee rek dañuy jàpp ne faat moo ci des wala violence moo ci des. Nga gisee rey yi nga xam ne mi ngi commencé di bari Sénégal?
Waaw, rey yi bari na trop, mais xam nga léegi jamono bi dafa toll foo xamante ni xale yi dañoo defatul ndànk te xol yi dafa fees. Te léegi instant bii nii nit ñi da ngay gis nit ki rek jàppee ko loo xamante ni maanaam di ngay gis nit rek nit songoo sax lu xolam li nga koy may mooy mu rey ko. Te loolu noonu nekkul yoon boo xamante ni moo tax xale yi li ma leen di conseil mooy que ni ñu bàyyi xel armation bi nga xam ne am na si biir dëkk bi. Yaa ngi dégg, tey jii boo koy def maanaam di nga sa xol dina nekk loo xamante ni maanaam sa morom jullit bu la tooñee sax da nga koy jégal.
Yaakaar naa ne instant bi danoo toll ci situation boo xam ne Sénégal ñëpp tàmbali jaaxle. Jaaxle gi nag dafa xóot, xëy na instant bi dafa gën a fës, mais yàgg na. Li tax nag mu gën a bëri ci sama xalaat mooy jikko yu yàqu yi ak fi ñu war a teg suñu tànk, daanaka dañ ko tegatul suñu tànk, ndax yu bëree bëri yoo xam ne dañu ciy dugg mooy li ñuy yóbbee li nga xam moom la ñuy dund tey. Dañuy copier des fois loo xam ne du suñu yëf, maanaam li nga xam ne tey mi ngi jóge ci biti di ñëw fii, moo xam ci film yi la ñu koy seetaan, moo xam ci télévision yi, moo xam ci internet bi. Yooyu mooy yi nga xam ne moom mooy sànq xale yi, ndax bu njëkk violence bi tax amul woon, mag ñi ci ñoom lañ daan royee. Da ngay gis xale day nekk ci wetu ay waajuram di ca jàngalu bëri ak njub ak baax, muñ, xol bu yaatu. Waaye léegi daanaka booy xool lu gën a bëri lu ñuy gis mooy violence ngay gis ci lu bëree bëri.
Parce que xale yi dinañ yàq seen avenir, yàq seen liggéeyu yaay, yàq seen njàmbaar ak yaay. Seen dara daal du feeñ. Si ni ñu mel daal, seen dara daal daanaka feeñut fi mu ne nii, ndax ay xale yu tuuti lañu te danañ yàq seen bopp, dox di faatante ci seen biir, dox di war a liggéeyi, war a jàppale seen i waajur, te yooyu yëpp defuñu ko seen bopp yi. Seen i waajur sax dañuy liggéey pour bëgg rek avancer ñu ëllëg, waaye ñoom si seen bopp comme ça seen moroomi waajur sax dañu leen di faat, di yàq seen xaalis, yàq seen alal, jël seen yëpp. Loolu daal moom métti na ni képp kuy jaboot daal métti na.
Mais tey jii ndaw yi nañ bàyyi xel maanaam fi ñuy jaar ak fi nga xam ne foofu la ñuy dugg, parce que tey am na ñoo xam ne nii seen bopp lépp lépp mooy gis nit ki rek faat ko rek dem def li ñuy def, parce que sacrifice yi dafa bari léegi. Parce que tey jii nii da ngay gis nit ki pour bëgg koo def loo xamante ni maanaam leer na leen lii du yoon, mais après sa xol moo la dul may nga bàyyi ko.
Même boo xoolee rek ci terme yi nga xam ne moom la ñuy utiliser ñun suñu biir, terme violence la. Dama lay gaañ, dama lay kil, dama lay def noonu, dama lay yoo xam ne benn doonu loo xam ne lu ciy woote jàmm la. Loolu nag day dem ba mujj nit ñi dootuñu yem ci wax ji, dañu koy jéem di jëfee. Loolu benn la ci li nga xam ne sama xalaat bokk na ci li nga xam ne kon moo koy indi.
Àndandoo yu bon mën na kaa indi, keneen ki tamit xelam boppam it mën na kaa indi, lenn lu ci nekk daal mën na kaa indi. Ndax nit moom bu bañee tàng nu nga wut a liggéey te bëgg di faj gàcce wala ngay bëgg di def leneen wala loo bëgg daal nga am ko, il faut rek nga def naka su dul noonu.
Jàppoo ne ñàkk liggéey gi la, ndax gis nañ ne surtout Dakar ndaw ñu bari dañuy xëy di toog, ndax du loolu mooy naqari seen xol ba ñuy gaaw a xeex wala ñu gaaw a xuloo?
Waaw, loolu mooy naqari seen xol, parce que tey jii nii yow da ngay gis koo xamante ni tey liggéeyul, deful dara lu dul tux mooy nekk optem. Tey jii nag yow tux boobu noonu nga jël ko di tux, da ngay xëy benn suur doo am lan nga loo war a jëndee pon. Après nag yow da ngay sa xel dara du ci nekk lu dul dem faat bakkanu jàmbur, agressé ko pour am ci moom li nga bëgg, loolu kese.
Ci méttiwaayu dëkk bi nga xam ne métti na lool, ñu ci bëri ñoo xam ne mel na nu Pape Saer bëgg a tekki te du nu sonn, loolu dafay waral li nu mel. Yeneen ngëm-ngëm yoo xam ne dañu ko indi ci sunu biir te doonul sunu yëf, muy ay mbiri sacrifice ak yeneen yoo xam ne loolu yëpp mën nañoo sànq. Tey daal ami bu ma la ko doon tënkal facteur yi nga xam ne moo waral loolu doon na loo xam ne lu bëri bëri la, ma gàttal ko rek, mooy yar bi, jukko yi, xol yi nga xam ne dañu koo xatal lool, waaye tam li nga xam ne dañu koy roy te ñun daanaka li ñu mën rek mooy dañuy roy dàq lool, lu ñu roy rek ñaare dana cay jël raw gàddu gi.
Lan ngay conseillé ndaw ñi?
Xanaa nag ñu jéem a góorgóorlu, fas yéenee liggéey, fas yéenee jàpp ci seen waajur yi, luñ leen digal ñu def ko, waajur yi di dimbali seen doom yi, di leen teg ci yoon wu baax, di leen teg ci njub.
Waaw, man li ma leen di conseillé mooy ñu bàyyi xel ni maanaam tey jii nii liggéey dañ ko war a def, parce que liggéey dafa nekk loo xamante ni képp koo xam ne nii góor nga ak jigéen yëpp dañ ko war a def, parce que liggéey moo la mën a may li nga bëgg, parce que nit xëyul toog rek am li mu bëgg.
Boo xëyee di toog li nga am ba jàppal ne li ngay def noonu nekkul li nga xam te ni, parce que tey jii jàpp naa ne boo nekkee ndaw, yow say waajur ñu ngi toog, yow lu ñuy yaakaar, kon nag da nga war a dem joobi.
Xam sunu ay valeur lan la, surtout nag ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bu mel ne Touba ak fu mën di nekk ci àdduna bi. Xale la ko war mooy jàngi, xale la ko war mooy yaru, xale la ko war mooy xool ci ay magam ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi fi di copier ci ñoom, bañ di xool nasaraan wi nga xam ne am na ñu baax nag nasaraan wi, waaye nag léeg-léeg lii nga xam moom la ñuy yónnee ci internet bi, buñ te dee copier rek loole mën nañooy sànq. Nanu jéem a def sunu xol yi ay bëggante, ndax tey mënumaa jàkkaarloo Amy Ndiaye yéene ko musiba ba pare di am jàmm, man mënut a nekk. Boo bëggee jàmm sa morom mi nga gis da nga koy yéene jàmm. Yàlla na nu am jàmm ñun ñëpp.
Man maa ngi nii garage bii lay liggéeyee, ancien garage, mais chaque jour tey rek laa xëyul, mais chaque jour damay dem liggéeyi. Voilà, tey maa ngi nii damaa yor sama salle di kung fu, mais dama li may conseil ndaw yi tamit ñu dugg ci salle di karaté yi pour ñu mën a am li ñu bëgg. Mais tey jii nii sa xol mënoo ne di nga am li nga bëgg te sa xol tojul, loolu mënul nekk, parce que boo gisee ñuy rey nit ñi yëpp loolu kese la. Parce que tey da ngay gis koo xam ne xolam dafa ñuul kukk, parce que lan la day topp ñoo xamante ni warul la ne àndal. Àndandoo yu bon yi ñoo koy def nit ñi. Àndandoo bu bon baaxul. Booy àndal da ngay xool ñi ngay àndal, mais bul ànd ak nit pour lan, pour li muy def, mais bul ànd booy ànd ak nit da ngay xool ki nga xamante ni lii moo la jëmale kanam nga ànd ak moom.